Wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Nawwir fuaadiya walisrax sadri wajxal jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu tey jox kenn ku nekk wàccuwaay bi ko suñu borom jagleel. Di sant borom bi subhaanahu wa taala ci lu mu ñu baaxee ñu fekke ren ba mën a teewaat fii nañu fi teewe woon daaw. Kon ñi fekke woon dajeb daaw bi te Yàlla dogal ñu wuute dajeb ren bii, fa ñu nekk Yàlla na leen gënal fii ñu jóge. Bis bi nag li ko waral mooy ñaan ak fàttaliku gi war ci diggante njaboot ak i waajuram. Lii moo waraloon ñu taxawal bis bi ci diirub 25 at ci ren, jagleel ko kenn ci njabootu Xaadimu Rasuul, muy as-sayida Aysatu Mbàkke bintul Xaadim. Turam gën a siiw ci soxna Mbeen Ngaabu. Bis nag ku ñu koy jagleel la ca gën ay ñaan jiitu ca, te ñaan du doy. Loolu tax na alquran la ñuy ubbee bis bi, teg ca salaatu ala nabi ci lim yu takku, tëje ko xasaayit Xaadim Rasuul, ñaanal ko ci ñaanal ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi jiitu. Moom mi waral bis bii nag dara mësu koo itteel lu dul liggéey ak jaamu Yàlla ngir mën a sàmm ngoram ak diineem, te loolu la yare woon képp ku mu jaboote. Ba tax na lu jamono yëngu-yëngu am na lu ñu sañul, te ngelawul jamono mënu leen a yóbbaale. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mu doonoon ku bari ay wëllëre ci mbooleem tarixa yi ci réew mi, doonoon ku déggoog ay bokkam, rawatina ñi mu bokkal Sëriñ Tuuba, te kenn ku ne ci ñoom seenub jëflante firndeel na ko. Moo tax li ñu war mooy roy leen ak topp seeni jéego. Bis bi nag jamono bu ñu koy waajal faw ñu dem ci kilifa gi jiite yoonu murit, yëgal ko ko, fàttali ko bis bi nañu ko daa defe ca ña ko jiitu. Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem ci ñoom, ba ci kii fi Yàlla teg di as Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, mu nekk jëmm ji yàgg nangul ay kilifaam. Moo tax murit yu bari am yaakaar ci moom, boole ko ak rafet njort. Kon Yàlla bu yaakaar tas. Li ko mat a ñaanal nag mooy suñu borom yokku ay atam, yokku ak wér ci yaramam, te borom bi subhaanahu wa taala musal ko ci bépp nit buy jege kilifa ngir njariñul boppam, te Yàlla may ko li mu yéene ci diine ji ak yoon wi, mu bañ ci am benn gàllankoor. Maa ngi sant nag képp ku fi teew wala nga amoon yéene teew fi, di massawu ñépp coono, di leen baalu àq, ndax jamono xat na te jóg yombul. Maa ngi ndokkeel mboolem njaboot yi aju ci kër gi, di leen ñaanal Yàlla ak yokku akuk wér ak yàgg taxawe bis bi. Di sant mboolem sama mbokk yi sant loo, ndax wane nañu ne kenn ëpplewu leen ci bis bi. Ñi ngi rafetlu bu baax seen taxawaay, di sant mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew bi ñu dalee waajal bis bi ak tey. May ñaan mu boole leen ci la sëriñ bi ñaanoon boroomam, te mooy zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyal Mustafa tajtahidu. Ku ca bëgg a bokk nag faaw nga yokk sa itte, boole ko farlu gu mat sëkk, kay nangu ñaan nga mën la caa boole. Bis bi nag bu waxtu wi masaana egsi fii, daanañu fi yëkkati ay kàddu jëmale ko ci diine ji ak yoonu murit ak réew mi. Li ko waral nag, ay jullit fu ñu daje war fay waxtaane seen mbirum diine. Taalibe yi aji ci yoonu murit itam fu ñu daje war fay waxtaane luy sellal seenu taalibe. Mbooloo itam bu ñu bokkee am réew te mënuñoo gàddaay génn réew ma, war nañuy waxtaan ci seen biir. Kàddu yi nag lee ko waral, te ñett yi ma lim lu ci ne maa nga ca biir. Kon kàddu yi ma fi wax lu ma ci am danaa ko xàmmee, lu cay cërub keneen nag jéemu ma koo xam ndax nekkul sama warteef. Kon ginnaaw bu ma jégguloo ñépp, jéggal ñépp ngir suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne lépp lu am ci coobareem la amee, te xamal na ñépp ne leen li leen war mooy yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquun. Mu wax mooy kan? Mu ne mooy allazi jaala lakumul arda firasan wassamaa binaan wa anzala min as-samaa'i ma'an fa axraja bihi min as-samarati risqan lakum Kon nag fala tajxalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Moom mooy ki bind ñépp te kenn bind ko. Kon warul ci benn jaam mu koy bokkaale ak keneen. Te képp ku gëm li mu la wan fii ci àdduna, noonu nga war a gëmee la mu dige ëllëg yowmal xiyaamati. Te borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama ba noppi, boole kook ay cër yu mat sëkk yoo xam ne bu ca manki ca la mu war a jëf faaw mu feeñ ca borom. Lu mel ni ki nopp yuy dégg ak bët yuy gis ak mbooleem cër yi mu baaxoo fàggul doomu aadama, nga xam ne ku mu nattoo nga mànkile ca benn, say bokk tàmbali laa xoole genn wàllu nit. Yow mi mànkilewul benn cër nag yaa ëpple looy jàmbat, te foo fekk ku bari lu muy jàmbat la muy sant du bari. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ne wa huwa alladi anzaa lakum samha wal absaara wal afidata xalilan ma taskuruun. Moo tax bari na lu waay di jàmbat, bu ko ñàkkee moo ko xañ boppam. Ndax li la sa borom defal te nga umpule ko, ñàkkul am nga mbokkum deret moo ëppul am xel, gënoo koo farlu, te mën naa am li nga ko ëpple jàmbatu ko boroomam. Kon kenn ku ne la la suñu borom defal doyloo ko, te nag cant gi jiitu sa digg ak sa borom, tàmbalee ko ci di jëfe ay ndigalam, di moytu ay tereem. Te képp ku bëgg a bokk ca la muy faye ña toppoon ay ndigalam doo ko moy. Ndax nee na inna allazina amanu wa amilu salihat wa aqaamu salaata wa aatawu sakata lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. La mu daal ña moytuwul ay tereem nag mi ngi nii, te Yàlla ku maandu la ca la muy atte. Bu boobaa nag ñaari barab rekk la ku ney xool foofa jëm, te mooy aljana ak sawara. Te fu ci ne ku fa dem sa jëf moo la fa yóbbu, te fa ñuy peesee jëf yi ay pexe mënu faa jàllale kenn. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax ne wal wasnu yawma isinil xaq fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum bima kaanu yaslimuun bima kaanu bi ayatina yaslimuun. Mu mel ne ñaari kër yi di aljana ak sawar, ñu di leen di faral a dendale ci kàddu te ñu soree lool aw melo. Waaye ku gëm Yàlla tey sàkkoo xam ak bëggam ak li taxoon mu bind la andi la fii ci àdduna, war naa tax nga góor góorlu loo man ci ak sellal, te xam ni ki la fi indi bu la nee danaa la fi jële te xamalu la kañ lay doon, te fa nga jëm amoo ca lu la leer. Kon sàkku njub guy rafetal sa njort bu àndul ak naagu mën naa dalal am xel, ndax Yàlla dafa attewul kenn ci aw askan. Bu la bindee def la ngay mu kàllaf, bu fekkee xamaloon nañu la war ngaa jëfe, suñu la xamalul woon sàkkul noo xame sa diine. Waaye di magum jëmm te foo taxaw di wax ne dañu ma jàngalul woon, ma di la wax ne wutum alal ak a contrôler ay bénéfice moo gën a jafe luy tax nga xam sa diine. Te àdduna laaj na lépp lu fi dagan ci ab jullit te du ko bewloo, loola waru koo jafe. Waaye nag bànneexi àdduna yépp it nag kenn waru koo jënde lay xew ëllëg yowmal xiyaamati. Ndax fii ci àdduna lu fi neex ak lu fi naqari lu mu bari bari du gunge kenn ci bàmmeelam. Waaw, soppe boo xam ne lu ngeen yàgg-yàgg boo ko nee maa ngi wuy ji sama borom, fi mu nekk du fi jóge, te yow nga defoon ko wéttal. Waaye ku la dul gunge war ngaa xam ne matu la wéttal, te mooy alali àdduna. Lu ci baax nag jullit bi sañ na koo jariñoo, waaye bu mu ko yàqal diineem. Ndax alal ku ko fi barele baye boo jëkkante ak moom, jëf ci lu baax te bañ koo fésal, te xam nu ne xamoo ci sa bopp dara. Yow yaa yor sa xalaati bopp ba jàpp ne koo gis moo lay jëkk a faatu, te xamoo boo yendoo da nga fanaan am déet. Te alal ji moom mi ngi xaar rek boo ko fi bàyyee, keneen ku ca sonnul woon mooy ñëw di ko jariñoo. Kon fàttaliku leen bis bi nga xam ne mooy yawma ya'ti laa tukallamu nafsun illa bi isnihi fa minhum saqiyun wa sa'id fa amma allazina saqu fa fi nnaari lahum fiha safirun wa sahiq xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ard illa ma saa rabbuka inna rabbaka fa'aalun lima yurid. Wa amma allazina sa'idu fa fil jannati xaalidina fiha ma daamati samawatu wal ard illa ma saa rabbuka ataan xayra majsuusin. Kon nag ku xamul lu suñu borom di àtte ci yow ëllëg, war ngaa farlu ci ay ndigalam. Te kenn ku ne amoon nga ku la jege lool ba nga jàpp ne waru leen a tàqalikoo, mu xëy wuy ji boroomam, te bañu ko robee ak léegi xamoo fu mu nekk ak lu mu fa nekke. Moo tax yow mi fi desandi te ña la jiitu am ca ñu la ëpple lu ne, Te terewul ñu wuy ji seen borom. Ndax doo xalaat sa bis ne dana ñëw ak kañ lay doon? Ndax kumpa googu jëru la xalaat? Ndax coono bu lay jural fitna ëllëg ndax jar na ko? Lii lépp nag li ñu koy gëmloo man ñu cee andil njort lu rafet mooy téere borom bi subhaanahu wa taala di alquranul karim, mu jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ne: wa ma anzalna alayka alkitaaba illa li tubayyina linnaas ma nussila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Dellu wax ko ne: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas basiran wa nasiran walakinna aksara annaasi la ya'lamuun. Kon nag fa aminu billahi wa rasulihi wan nuuri allazi anzalna wallahu bima taamaluuna xabiir. Kon li war ci bépp jullit mu jàng ba am ca lu mu mën a xame diineem, te fa ñu ko jaarale woon ba mu xam ko mu jéem faa jaarale ak njabootam. Ndax jullit teraangaam la ci jiitu mooy ak njub, te ku alquran jiitu ci sa dënn Yàlla man la caa dimbali. Laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Moo tax ñi féete woo di xamle alquran nañu def borom bi subhaanahu wa taala muy seen wettal, te ñu gëm barkeb alquran te doyloo ko. Ku ko def sikkuwul ne benn soxla ci àdduna du yóbbu saw fit, ndax dangaa tànn féeteeg Yàlla, te ku féeteeg sa borom bépp bëgg-bëggub doomu aadama bu nekk fii ci àdduna ba mu jaral leen xëccoo ak jëkkante, te du tax mukk ñu am ca lu leen doy. Loolee lu mu rëy rëy, yow mi wettali ko alquran di ci liggéeyal sa borom, du la tax a jóg ne loolaa lay fekk si. Kon nag li mat a xam mooy àdduna ji des fi waaja te àllaaxira jee ku fa dem te sab yóbbal doyul doo dellu si, te yóbbal du fa doy. Kon wa saarixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaazimina alxaysa wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahu alazim.